Dañoo jël ñu nekkoon fii yóbbu penku, jël ñu nekkoon penku indi fii, jël ñu nekkoon nord yóbbu leen sud. Loolu du changement. Lan mooy changement? C'est toujours les mêmes personnes. Xam nga, magistrat kenn mënu koo dàq. Parce que président bi sax magistrat la. Magistrat kenn mënu koo dàq. Mais nga jël magistrat bi ne ko fii nga toogoon toogal, ne yow fee nga toogoon toogeel nii. Loolu, est-ce que loolu mooy changement? Loolu du changement.
Loo doon xaar?
Ah.
Lan nga doon xaar ci soppeeku?
Non, loolu mënoo koo def te këyit yi magistrat yi di liggéeyee te mënuñ koo génn dindi wala ca ne am na ca lu bëri loo xam ne war nañ ko dindi, am na lu bari loo xam ne new ci war nañ koo dugal. Mais loolu du sama wàll, parce que man je ne suis pas aux affaires. Loolu bu doon ba nga xam ne je suis aux affaires, dama koy wax en interne, def ay notes, wax président bi, wax ministre bi, wax premier ministre bi. Waaye léegi comme man maa ngi sama kër di jàpp sama njàmbur, di jaamu sama borom, di wuuf sama njaboot, mais ñoom ña ci nekk aux affaires, xam naa fi ñu toll daal.
D'accord. Def nañ ay ndëpp, def assise yoo xamante ne ci conclusion yi dafa am benn ponk wala yenn ci ay ponk yoo xam ne d'accorduñ ci. Bokk nañ ci président des ci Conseil supérieur de la magistrature. Ñenn ci ñoom ne da cee war a jóg, ñeneen ñi it ne moom da cee war a toog. Moom mu ne daanaka bu xoolee ni pour mu des ci ay intérêt personnel am war cee nekk, dina ci teggeeku. Yow loolu ci président Diomaye des ci Conseil supérieur de la magistrature, yow loolu lan nga ci xalaat?
Soxna si daal, mën naa la koo gàttal ci tubaab ne la: La magistrature sera toujours la magistrature, quel qu'en soit le président, qu'il soit indoor ou outdoor, qu'il soit de la magistrature elle-même ou dehors de la magistrature. May déedéet, dama ne la foofu ñi ci xam nga dafa am loo xam ne dañ koy def lii tubaab yi wax disserter sur le sexe des anges. Loolu ça ne nous fait pas avancer. Président koy si kii, beneen magistrat, beneen, yooyu yëpp c'est kiif kiif. Texte yi, tant que changé wul, dara du changé. Diw président de la kii, président wu kii de Conseil supérieur de la magistrature, waaw, sàcc bi sàcc ñu di ko àtte ca Géejawaay, mën na ci dara? Mën na ci dara. Même bu doon doomi ndeyam la, mën ta wax ne sama doomi dëkk dafa sàcc, waaye bu leen ko appliqué li ngeen di appliqué sàcc yi, parce que loolu moo ne ci texte yi. Il faut ñu comprendre liy changé yi fi.
Lan moo koy soppi?
Li koy soppi, buñ bëggee mu soppeeku, mooy wax ji ne ci biir. Juste magistrat dafay toog jàkkaarloog avocat, bu nee nangam, avocat bi ne ko du noonu, article sangam nee na nangam. Waaye du jóg rek wax lu ko neex. Kon nag magistrat boobu, tant que texte yi fi nekkoon ca Senghor ba tey, ca tubaab yi ba tey moo fi ne, na magistrat yi daan atte rek la ñuy atte.
Oui, mu am ci pàcc bu am solo, mooy le pôle judiciaire et financier. Yaa ngi wax sànq wàllu sàcc, ñi te ñi nga xam ne ñoo jote ci réew mi ak ñu àndal dañoo jàpp ñi fi jóge dañoo luubal alal ju baree bari, loo xamante ne faaw ñu goqi ko mu delluwaat ci askan wi. Changement yi am ci wàllu justice la muy wund mooy ni liggéey boobu nañ ci sóobu. Est-ce que jàpp nga ni déjà li ñu wax sànq, Nabou mu ngi koy junj ci le premier ministre wax ne dañu hérité réew moo xamante ne dafa nekk en ruine, boole kook métti ci réew mi, ak li président Diomaye junjoon ni li Yàlla xam doy na ci yàqu-yàqu ak it nañu luubalee alal réew mi, da ngay tàccu pool bu ni mel ñu teg ko fas yéene sóobu ci liggéey bi, la ñu sàcc ci alalu réew mi ñu delloowaat ko?
Gis nga, càcc yooyu ñuy wax, mënuñ koo prouver. Système bi ni mu demee, kenn mënu cee sàcc xaalis fa mu jógee de A à Z, kenn mënu cee sàcc. Loolu ñoom ñëpp xam nañ ko, ñu yàgg ñi xam nañ ko, ñu bees ñi xam nañ ko. Su fekkee ne lu ñuy mën a tuddee càcc mi ngi ci kooku, ci niñ bindee kayit yi la, dégg nga? Ni ñu bindee kayit yi, foofu la affaire bi ne. Il faut que ñu changer ni ñu bindee kayit yi. Man mos naa def benn système boo xam ne dama waroon a tegal président Abdoulaye Wade benn tableau bu mag boo xam ne mbooleem chantier ci Sénégal dafay nekk obligation ci bu ñuy joxe marché, moo xam gré à gré la, moo xam appel d'offre la, que borom marché ba def fa ay caméra de surveillance 24 heures sur 24, yoo xam ne sax dafay am vision nocturne, nga xam ne ku mu neex Ngay xool école ba ñuy tabax seen dëkk ca gannaaw ñaaxeen, école boobu fu mu toll. Ba pare compteur boo xam ne dafay wane par rapport ak liñ jox waa ji lan la waa ji jotagum na par exemple 50 %, mais su fekkee ne léegi chantier bi demagul 5 %, dañ koy mën a déceler, ñëpp gis ko. Loolu defoon naa ko, waaye moo ko defee bi mu ko laajee conseil bi, dañ ko non non non, Ahmed Niass daf ñu yàqal.
Ndax ñoom loolu seen intérêt newu ci.
Dama ne loolu mën naa nekk, mais mënoo ne comme fir nit ki mënoo xëy rek tu tuuma sa jabar njaaloo te tànki góor te wane woo tànki góor.
Sëñ bi, la nga bëgg a wax ne kon lii ñuy sóobu ni dañ ci sonn rek waaye du am résultat.
Waaw, parce que ni muy demee ñun xam nañ ko naka la. Mooy tey yow boo nekkee nga xam ne yaay ki nga xam ne yaay joxe yëf yi, yaay joxe marché yi.
Oui.
Bon, waa ji buy ñëw day gonfler marché bi ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ñoo indil la ko.
Surfacturation.
Waaw, mais loolu moom moo ma ànd, parce que aussi bokk na ci lii waral seen surfacturation mooy état bi mën naa toog 7 at du la fay. Man maa ngi nii di wax ak yow, am na oto yoo xam ne joxoon naa ko état bi depuis jamonoy Ablaye Wade, mu dajeek Macky yéeg, Macky ne buñ ma ko fay, moo ko wax ne buñ ma ko fay. Dégg nga, ba fii ñu toog fayaguñ ma ko. Loolu xam nga loolu kañ la woon? Boog léegi mat na 15 at. C'est que ne da ngay dugal sa xaalis ci état bi, toog ay ati ati at fayuñ la, banque yi topp la. Il faut que nga bokk na ci si lii indi surfacturation, on te payera pas tout de suite.
Waaw, mais rapport yaa ngi fi, xanaa dañ ko jox suite.
Bala ngaa ne Rapport.
Waaw.
Dama ne amul benn rapport bu mën a wax.
li of na génnee
État bi ne ko Dama ne Loolu li ko yàq mooy li ñuy wax l'unicité des caisses.
Cour des comptes également. La cay Covid 19 ak.
Caisse fu mën a kii rek, benn caisse la. Su fekkee ne lii day ñëw ñu ne lii ko moom, lii ñëw ñu ne lii ko moom, kon problème du am. Mais dañuy ñëw ne lépp lu dugg ci kees gi rek mën nañ koo jëfandikoo ci bés bi, bu ñu amee urgence it loolu ca urgence ba lay dem. Loolu bokk na ci li koy yàq. Tof bi niñ koy chargé baaxul, mooy tableau des opérations financières. Boolem opération financière chaque jour dafay am tableau, te boo ko xoolee xam le aw yoon ak lu awul yoon. Donc affaire bi mën nañ koo régler su fekkee ne y a une volonté politique de l'État. Mais jusqu'à présent ñi fi ñëw ci ay këyit la ñuy xool, te këyit boo ko xoolee day normal.
Mais kayit yoo xamante ne ay boroomi xam-xam ñoo fa dem saytu ko, càmbar ko, xam ni dugal nañ alal foo xamante ne fa mu waroon dem demu fa. Ndax loolu du preuve buy wone ne njuuj njaaj am na ci? Beneen bi, reddition des comptes la ñu wax.
Soxna si, yow
Président Macky Sall bi mu ñëwee gis nañu ak CREI jàppoon nañ ci ku ci mel ni Karim Wade ak ñeneen. Lan moo tax nga ni bile nii coow li rek lay jur waaye du mujj fenn, ndax du ñu ko mën a justifier?
Xam nga Soxna si, këyit yi fi ne ñun sosuñ ko, tubaab yi ñoo ko fi indi. Pour ñoom buñ bëggee tibb tibb, looloo ko taxoon a jóg. Ba tubaab yi demee ñun la fi ba tey sax tubaab yi tey la ñu fi gën a nekk. Mais bu fi 100 tubaab nekkoon, 10 tubaab ñoo fi des. Mais 10 tubaab yooyu lu junney tubaab daan lekk la ñuy lekk, te mi ngi fi dañuy tibb. Du dégg nga léegi ñu wax leen nañuy fay seen impôt fii, wala tax ñoom ne fële lañ ko bëgg a fayee? Comprendre nga? Ok, loolu am na lu ci ne, maanaam mbir yi tubaab yi ñoo ko fi defoon pour tibb. Fi mu ne nii tubaab li ñu tuddee naaru Beyrouth, ñooñu ñooy janax yu mag yi ak i kaña, ñoom ñooy vidé bato bi. Te tuuti la ñuy lekk, nga ñuy lekk waaye mara di taali. Yëf yi fi mu nekk xam nañ ko, dafa laaj une réforme profonde. Soxla na sax ñu def loi référendaire pour que réforme yooyu parlement bi dootu ko mën a bloquer, parce que parlement bi ay politiciens ñoo fa nekk. Bu dul seen intérêt dañuy bloquer. Mais am na daal lu mën a demee, mais jusqu'à présent la fi tubaab yi bàyyi seen bopp lañ ko fi bàyyil, te ba tey mi ngi fi.
Kon opposant milliardaire amul.
Lan ci?
Opposant milliardaire amul.
Xaw ma lu opposant milliardaire, mais milliardaire boobu.
Ñi fi jógee nii te nekk jamono ji opposant ne ay milliardaire la.
Nit moom bu meree bu amee 1000 francs Ca lay fittër ñi ko, bu amee milliard ca lay fittër ñi ko. Ça, c'est tout à fait normal.
Pour yow, bu ñu xooloon dëgg, mënuñoo gis luy mandargal ni ñi fi jóge sàcc nañ wala luubal.
Déedéet. Déedéet. Léegi nag, xam nga waxoon naa sànq waa ji ni nga xam ne boo ko gonflé, léegi nag moom après bu demee ba marché pare ba ñu inauguré tàccu, moom mu ñëw jël paquet def ci la tolloog marché am, 300 000 la am, 30 millions, 50 millions, 100 millions, mu ñëw ni kee ak wax dëgg Yàlla dimbali nga, lii maa la koy sédd, sama kii la, maa la ko may. Foofu kenn du ko fekkee, duñ ko caméra, duñ ko comptabiliser, du feeñ fenn.
Waaye njiitim réew mi fi jóge, mosoon nañ ko dégg, le président Macky Sall mu ne am na dossier yoo xam ne moo teg concom. Dossier yooyu bu ñu dindee conc bi, ndax amaana li ngay wax nii du mën a feeñ, du doon preuve yi mën a tax ñu mën a xam ne am na ñu doon luubal alalu réew mi.
Waaw, yow gëm nga ne ñii amuñ conc? Waa ci bees yi, est-ce que am nañ conc wala amuñ conc?
Waneeguñ ñu dañuy teg
Ah kay, déet, am nañ conc.
Am nañ conc kay.
Ñëpp am conc. Ak déet, maa gis seen i conc kay.
Ah, cheikh bi.
Ci photo bi seen conc yi mi ngi ni, gis naa ne am nañ conc. Est-ce que danañ ko teg fuñ ko war a tegoo la déet? Foofu la affaire bi ne, waaye am nañ conc. C'est que ne Macky bu amuloon conc, xam nga du ne teg naa ci sama conc.
Waaw, moom ne da cee teg conc.
Kon ñëpp am conc.
Kon bu ñu teggee conc.
Nga ne?
Bu teggee conc bi.
Dama ne.
Ndax loolu du war a mën du firnde?
Dama ne affaire bi, dama ne affaire bi nekkul ci conc ak ñàkk doo conc, fa nga koy teg la. Lii danaa ci teg sama conc, borom conc mënoo ko tere teg concam fu mu ko bëgg a teg. Léegi ñëpp am conc, yëf yi nekkul foofu. Yëf yi xam nga fu mu ne?
Fan la ne?
Tubaab yi dañ fee bàyyi ak caay caay, ay tubaab yu ñuul.